Coach, yaa ngi commencé woon di développer lu am solo. Nga ne entraîneurs yi dañuy sonn ci mbër yi, di ci daj coono bu metti chaque jour. Nit ki bàyyi njabootam, xëy ci liggéeyam, mais noo mënti def di nga dagg liggéey bi 4 heures, 5 heures, nga dem entraîner mbër mi ba jouru combat, mbër mi dem bëree daan, mais yow doo ci am dara.
Waaw, mais xam nga yow li nga si am mooy yow satisfaction bi nga si am mooy.
Satisfaction, félicitation.
Waaw, félicitation bi nga si am, yow loolu nga siy gis. Mais bu mbër mi ñàkkee, dañ naan entraîneur bi la, kenn du wax sëriñ bi. Te booy bi yëkkati na xaalisam yu bari dem jox ay sëriñ, ay sëriñ. Mais bu ñàkkee, ñu ne entraîneur bi xamul dara wala écurie bi mu nekk moo xamul dara.
Écurie bi baaxul.
Waaw, écurie bi baaxul, fekk ak entraîneur bi dee na te booy bi joxu ko dërëm wala booy bi déggulu ko. Yaa ngi dégg? Mais sa entraîneur boo ko dégg la ba pare, yow bul xaar mu laaj la, jox ko àq. Soxlul ngay jox ay sëriñ, joxal sa entraîneur àq muy dagg nelawam. Barke Rasulullah, da ngay am ndam.
Waaw, mais attention, mais gàllaaj aussi dafa bokk ci làmb.
Non, bokk na si làmb, kenn bañu ko de, bokk na si làmb de. Mais mbër yi am gàllaaj yëpp, mbër yi gën a favoriser gàllaaj. War na Yàlla, man tey boo ma takkaloon 100 gàllaaj, war na nga takkal ko Tapha Gueye, bu demee si làmb ji du am dara, du am dara. Kon la gàllaaj bokk na si làmb mi muslaay, waaye lay daan mbër mee koy liggéey ak entraîneur am, sëriñ liggéeyu ko.
Mbër da ngay yeewu matin tin dem entraîner.
Damay yeewu ba léegi nii, damay yeewu matin tin di entraîner booy.
Matinal, 5 heures du matin.
Heures du matin, tey rek laa si jóge, tey jii rek laa si jóge.
Da ngay entraîner say poulain matin et soir.
Matin et soir, bu mu moo xëyee ñëw atelier continuer.
Mais loolu est-ce que mën na nekk? Est-ce que mën nga yeewu 5 heures du matin dem entraîner mbër yi, ñibbi sa kër, ñëwaat xëy atelier, jóge atelier demaat entraîner booy yi ngoon gi?
Day metti, da ngay def sacrifice bu bëri, doo am sax kii de vie ak say Vie de famille ak say doom doo ko am.
vie de famille.
Ma am na ay temps fi bàyyi naa fi bëre, mais booy dañ ñëw si atelier bi di gis sama booy bi Moussa. Booy ba Moussa ne ma mag dama jàppale booy. Booy Kanté, waaw, booy nekk fii di taxawaalu.
Moussa
Ma ne woon bàyyi naa làmb. Booy di dem kër ga ba sama yaay tam woowaat ma, joxaat ma ndigal, dama jàppaleel xale yi. Billaay wallaay, mu ne ma jàppale, dañuy yaakaar si yow. Loolu moo tax ma ñëwaat, mais dafa metti. Waaw, ma delluwaat, dafa metti.
Dafa metti. Mais magum, est-ce que jotul tamit, comme ni ma ko waxee, yenn entraîneurs yi ngeen introduire benn requête au CNG, comme quoi que ne waaw, yéen tamit ngeen am dara ci làmb ji, comme quoi que ne tey bu combat taxawee, automatiquement am na koo xam ne am na 10 %, maanaam manager bi, bu mbër mi amee combat rek, moom il est assuré am benn 10 %. Léegi pourquoi pas tamit ñu assuré entraîneur bi, bu combat taxawee mu wóor ko ne au moins am na benn 5 %.
Xam nga benn affaire moo si ne, loolu sax li nga wax ni dëgg la sax, CNG moo ko war a dox, mais nit tam entraîneur dafa war a am fulla ak fayda bi nga xamante ni booy jàppale sa bopp léegi, ah, booy jàppale mbër na nga fekk nga jàppale sa bopp. Affaire bi loolu la léegi, fulla ak fayda la, parce que bu la teg mbër tegul bo nit nga teg sa bopp nit. Écurie bu ne dañu war a organiser wu. Man de, à partir de maintenant, sama écurie dinaa jël disposition yu normal yoo xamante ni ña nekk si écurie bi dinañ gis seen bopp, dinañ gis seen bopp. Mais du mbër mi kese la ñuy jox muy dem di xeeb sax, di yaakaar ne ni pour moom daal lépp daal giñ di pain bi moo ko. Pourquoi ngay gis yow mbër ngay dem si làmb, mbër ma ñëw taal otom kat katam, entraîneur bi jël rapide? Xoolal loolu ci booy boo xamante ne ba muy ñëw, ah, ndox bu mu jëndal boppam sax munu ko. Nga nekk si, nekk si, nekk si, nekk si ba mu dem bi di jënd 4x4, di dawal 4x4. Mbër moomu sax dafa war a ruus bu gisee ab entraîneur am waaye di jël ay rapide.
Fa may ma tuuti, waxuma pour yàqal kenn, dañuy waxtaan rek. Mais gis naa entraîneur bu yor mbër buy fayeeku ay millions, mais entraîneur bi des fois day am problème 15 000 francs bu mu fayee location.
Dëgg la, dëgg la. Man am na fii mbër bu mag, billaahi Yàlla moo ma tiim, mbër bu mag dina gis boppam fii, mbër bu mag, entraîneur bi ko yor sama xarit la, day ñëw sama gàlle toog guddi, ma koy ñuy waxtaan si combat bi mu jëloon, ñu siy waxtaan ba muy ñibbi. Wër na Yàlla muy dàq car rapide bi pour lang si car rapide, te mbër ma ay millions lay fay ko, mbër bu mag fii, man maa la wax li, billaahi Yàlla moo ma tiim.
Mais est-ce que jotul tamit ñu jéem a réglementer affaire yi? Parce que magum yow da ngay utal say mbër ay combat.
Waaw, dama leen di wutal combat, damay def sacrifice bu baax.
Léegi kon yow yaa ngi jouer rôle manager.
Waaw, maa ngi jouer rôle manager, xam.
Doo manager.
Waaw, te du ma manager, damay sama booy maa leen di wutal combat, man mii maa leen di wutal combat. Damay topp si promoteur yi, gis la ne la tëggalal sama booy combat.
Waaw, damay am na sama boy yu bëri war na ma ñëw signaler, mais ma ngi siy remercier nag sëñ Modou Niang, ku ma jàppale la quoi, vraiment ku ma jàppale sama écurie. Waaw, du ma wax te du ma ko tudd moom quoi, parce que ku ma jàppale la vraiment, waaw.
Mais benn instant fi may waxee mooy que ne am na loo xam ne rôle manager la, mais léegi yow yaay entraîné sa mbër, yow yaay dem utal mbër mi combat, bu combat taxawee manager bi signé am 10 %, yow entraîneur bi, yow mi entraîné sa mbër dem utal ko combat, yow amoo ci 50.
Waaye léeg-léeg sax entraîneur manager bi du ñëw si stade bi. Ah, loo si mën? Parce que yow boo wutee sa carte manager, kenn du signé ak yow. Yow man mii sama écurie bu ma amoon carte manager, baabu du nangu signé ak man ñëpp.
Pour lan?
Ah, mais ñoom la seen biir. Non, amuñu droit signé ak man. CNG bu ma fa jëndoon carte manager, baabu du nangu benn, kenn du nangu signé ak man.
Pour lan lool?
Mais loolu mooy problème.
Yow dem nga CNG, am nga sa carte manager, loolu kay xanaa c'est fini.
Non, bu baabu nag, bu CNG nangu te baabu nanguwul, ñoom ñëpp nanguwuñu, du ñu signé ak man. Kon sama carte du ma jëriñ dara. Xanaa kon Birahim Ndiaye, xanaa kon Birahim, père Birahim carte am jëriñ ko dara. Père Birahim carte.
Xam nga loolu tamit beneen waxtaan la. Affaire bi du question de baabu wala keneen. Affaire bi CNG moo ne licence su manager temps la, dem nga jënd sa licence, war nga mën a engager say mbër et c'est tout.
Waaw, mais nag loolu moo lay won ni fii mooy loolu, affaire làmb ji dafa yéeme, dafa yéeme, dafa doy waar.
Mais foog nag ngeen wax ko.
Mais nag da ngay wax ba sonn. Actuellement nii boo jëndoon tey carte manager 10 000, ne sama mbër maa koy signal, buñ la nee kan moo ko yor, nga ne man maa yor sama mbër bopp, kenn du signé ak yow. Promoteur bi si boppam du la tëggal dara, naan bokkal sànqa bokkoo sànqa ba baabu signé lu la.
Bokkoo fan na nga bokkoo fan.
Association des managers.
Mais association à part la, loolu ça n'a rien à voir avec le fait d'être un manager.
Waaw, mais nag noonu nag fii noonu lay demee.
Warul demee noonu.
Non, mais nag noonu lay demee.
Kon yéen a ko kaasul fi ngeen ko war a kaasee. Mais yow may ma tuuti, yow boo daggee sa carte manager ak keneen ak keneen ak keneen, ngeen nekk 10, 15, 20 personnes, ngeen nekk 10, 15, 20 personnes pare pour défendre seeni poulain, xanaa boo leen demee CNG ñaxtu ko fa, danañ leen autoriser ngeen mën a engager seeni mbër.
Waaw, mais loolu tam idée la. Li nga wax ni idée bu wér këng la.
Yow yaa yow tey boo lijjanti woon sa carte manager, am na benn manager bu ñu naan Baba Seck, Baba Seck, coach la écurie Kër Massar mbooloo, mi ngi carte manager. Baba Seck, Baba Gueye, mais mënul, xaw ma nu mu demee noonu. Am na keneen ku ma ko wax, am na beneen booy, benn du ma ne sax booy, benn waay bu ñaan Assane, agent la woon, da daan jàppale ay mbër, mu dem ba benn instant ne day dagg carte manager pour mën a manager ay mbërëm. Mais am na affaire bu ma expliqué boo xam ne je me suis dit lii jaarul yoon.
Non, dafa jaarul yoon, dafa jaarul yoon.
Mais yow boo daggee tey sa carte manager, tey boo demee ci sëñ Mor Niang, mais war na la mën a jox combat nga signé sa bopp.
Non, kon mbër yooyu dafa am ñu yor seen manager, te ñu yor seen manager si association lañ bokk. Kon man kenn du nangu, du ñu jël seen manager signé ak man.
Maanaam duñ nangu sa mbër bëri ak seen mbër.
Seen mbër duñ ko nangu, bu ko defee sama mbër day perte combat bi.
Et pourtant am na fi manager bu yor 1000 mbër.
Xanaa mooy waaw, loolu nag mooy yenul maana.
Am na fi manager, benn manager bu yor lu ëpp 1000 mbër.
1000 mbër, ëpp 1000 mbër. Da ngay gis manager boo xam 20 combats yëpp ay mbëram lañu.
De toute façon gis waxuma tamit pour yàqal kenn, Yàlla na ñëpp am jàmm, mais gis naa manager boo xam ne 20 combats yi bu taxawee, li mu dee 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 15 mbër yi wala 14 mbër yi day fekk moom moo leen encadré.
Moo leen encadré ñoom ñëpp. Ba pare bu ko neexee mu jël si ay manager jox nit na ko signal ma signal. Léeg-léeg nga gis benn mbër bi, ñaari mbër yu bëre, ñu laaj kii kan mooy sa manager, mi ni diw, ñu laajaat keneen ki kan mooy sa manager, mi ni diw. Xoolal ma loolu, benn manager bëgg a yor ñaari mbër yu bëre. Léegi da ngay jël benn manager, benn mbër bi licence am nga jox ko beneen manager mu signal. Xam nga yooyu moo rafetul Sénégal. Di nga Sénégal am na yenn moonin yu bëri, di nga tuuti sa barkel moo gën. Affaire dafa war a rafet. Addina Sénégal dafa war a rafet. Yéen nit ñi nekk si écurie sonn ba bëgg a dee, ngeen koñe ko benn koñe boo xamante ni.
Koñe boobu moo jaaduwul.
Waaw, boo jaaduwul te moom bu ko nangoo sax booyam yee tax pour booy mën a bëre.
Mais nag ngeen ñaxtu ko fi ngeen ko war a ñaxtoo, ngeen dem CNG ñaxtu ko fa.
Waaw, yow da ngay dem CNG ñaxtu ko, mais moom bu ko nangoo sax, xoola bu ko nangoo sax da ko nangu malgré ngir booy bi mën a bëre. Yow nga toog fee, nit ku ñuul moo tax nit ku ñuul si boppam dafa yéeme, dañuy lekk, dañuy lekkante, dañuy lekkante. Yow xam nga ni kii day sonn si ay mbërëm, nga jël ay 10 % ba pare nga dam sa yoon. Mais yooyu xaalis yooyu te lépp danga ko fiy bàyyi. Affaire dafa war a rafet, affaire dañ ko war a organiser. Làmb ji buñ ko organiser, même mbër yi fayee ko ay 100 millions sax di tabax ay kër, seen entraîneur yi mu ñu fexe sax ba am benn kër, wala mënuñu fexe ba am oto sax du sax. Moo tax ñëpp contre mbër.
Ñëpp dañu naan booy topp mbër sa danaa mbër yi nga topp amuñu njëriñ, parce que effectivement ñoom ñoo ko wone.
Des fois ñu ne mbër day war.
Mbër day war. Ñoom liñ leen di tuddee yëpp dafa am. Da ngay gis mbër yi ñoom ñooy dawal kat-kat, ñooy am kër, mais entraîneur ñu ne entraîneur mbër bi moom moo yor li doo ko gis. Yow da ngay nekk si malgré ngir amouru làmb, amouru làmb moo tax man du ma xëccoo mbër, man du ma xëccoo benn mbër. Mënal nekkal champion du monde, sama yoon newu si.
Magum, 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 xam nga man déjà boo gisee man may plaider entraîneur yi, c'est parce que damay gis ne mbër yi ñu ngi am dara ci làmb ji. Am na mbër yuy am dara ci làmb ji, am na ay promoteurs yuy am dara ci làmb ji, am na ay managers yuy am dara ci làmb ji, mais gisuma.